Wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax, di am mbégte itam ci fekke jataay bi nu boole nu ci, waaye lépp jaar ci sunu waajur bu baax wi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Ibrahima Faati moom Sëriñ Aafe mu baax moomee nga xam ne moo doon rakki Sëriñ Tuubaa ja. Kon sëñ Basiiru, maa ngi jaar ci yow di la siyaar, di jégglu itam kàddu yeeg jataay beeg jataayoo gi, waaye di siyaar mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, tàmbalee ko ci njiiti dayre bi muy sëñ Malle Guèye mi ak sëñ Xaadim ak sëñ Murtada ak sëñ Saliou Fall mi nga xam ne nag moo jiite Majmuu Nurayni, gaa yi nga xam ne samay wëlëre lañ yu yàgg, ñuy am li nu boole itam di seen njàng mu tawfeexe mii nga xam ne moom ñëpp a ci bëgg, ñëpp a koy bëggee, ñëpp a koy déglu. Yàlla na ko Yàlla yàggal te sàmm leen ci daraja sëriñ bi. Di siyaar itam sunu wëlëre sëriñ May Jeng mii nga xam ne moom it sunu wërale bu yàgg la, dëkk ci dëkk bi, am taxawaay lool ci yoon wi ak ci Rawdu Rayaahiin. Ginnaaw loolu, ni ko sëriñ bi waxee te sëñ Murtada jëkk ko wax bala noo ngir njëkkanteeg waxtu wi, dañ ne woon nañ waxtaane taxawaayu ndaw ñi ci jamono yi crise yi am politique ak économique ak social. Mooy jamonoy jafe-jafe rek, jamonoy jafe-jafe yi daal nan la ci ndaw war a taxawe. Foofu xam naa li nu waajaloon, waaw, dama ragal ne lépp lin waajaloon, dama jàpp ne lépp du mën a xaj, ndax bëggoon naa nu taxaw ci jëmmi ndaw ak jëmmi jafe-jafe yi, doog a ñëw nag ci taxawaay bi ci ndaw am. Lépp nag ñu jaare ko ci njàngaleem lislaam te jaare ko itam ci déggu sëriñ bi ci lislaam. Ndaw buñ ko waxee, alquranul karim junj na ko, ab tolluwaay la boo xam ni moom lay tudde ashuddahu, xatta yabluga ashuddahu, wala taqrabu maala alyatimi illa billati hiya axsanu xatta yabluga ashuddahu. Ashuddahu mooy jamonoy ndaw, mooy bu demee ba kàllafe, am xelam tàmbalee ñor, kattanam yépp it daje, ndax ndaw buy doog a feeñ du am dara ci kattan, waaye kattan yi day màgg. Bu demee ba ci njobaxtanul kattan nag, mooy fi muy amee 18 at jëm 40 at, diggante boobu yi mën nañ ne mooy ndaw, nga xam ne ci la xelam di ñor, mu tàmbalee kàllafe, mu mën a am kattanu yi daje ci moom, kattanu yaram ak léppam mën a daje. Diggante boobu yi la ñuy tuddee ndaw. Alquranul karim tudd na ko ci ñetti anam, ñetti étape yoo xam ne bokkuñu. Benn bi mooy lu mel ne li mu wax ne walamma balaga ashuddahu wastawa, mooy bu demee ba léppam, lépp luy kattan ci moom yeewu, foofu la ndaw tàmbalee. Foofu yi xam nga suñu borom bu koy tudd sax dafa ne walamma balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa ilma. Foofu lay tàmbalee mën a jëf dara, mën a jëf lu ñu gis ak lu ñu xam. Waaye ak ndaw lu yaatu la, ba ni mu amee 40 at, loolu gintu ndaw. Suñu borom bi mu koy wax ci alquran am na feneen fu wax ne walamma balaga xatta ida balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan.
Ndaw nag dafa am jafe-jafe yoo xam ne waxtu wu ne moom lay jàmmar lool. Loolu moom ba àdduna soo ba léegi mosu fee jóg. Jafe-jafe yi mooy li ñu tudde ay crise yi nga xam ne moom lañuy wax ci thème bi, économique ak politique ak crise yi am ci jafe dundu nit ñi, loolu mosu fee jóg. Crise yooyu yi nag ak jafe-jafe yooyu mas na ko séddale ci ñaari xaaj. Am na xaaj yoo xam ni société bépp ko bokk, te ndaw li bokk ci biir société bi, moo tax mu di ko dund ni ko ñëpp dundee. Am ci xaaj boo xam nag ci moom la yem. Loolu mat a bàyyi xel la. Ci misaal, xeeti lu mel ne mooy yàlla yi ngay def, nga xam ne tey yàlla ci yàlla musal, waaye ndaw li léeg-léeg mu yàlla def ko mu nekk ci environnement boo xam ne day mooy yàlla ci ay xeeti mooy yàlla yu bare bari, du fonk jaamu yàlla, mën a jëfandikoo yàlla aaye ak yéene demee. Loolu crise la ci dundu ndaw lool yi. Ak waaye nag crise yi tax ñuy waxtaaneti ak jafe-jafe yi mooy yi nga xam ne dafa aju ci li ñuy wax société bi li muy dund. Yooyu ay xeeti jafe-jafe yu bare bare la. Bokk na ci xalaat yu suufee, loolu jafe-jafe la ci biir société bi. Bi ñuy wax azma ijtimaaiya, loolu ci la bokk. Crise sociale loolu ci la bokk. Mooy xam-xam ñun bu néew doole ak bu doyadi ak xalaat yu suufee ak relation yi nga xam ne moo war a dox diggante njaboot yi ak nit ñi ak seeni mbokk ya leen gën a jege, relation yu tàmbali di xobbiku, di dañ, ñuy ak sorente tàmbali am, rawatina ci taax yi. Waaye ndaw yu bari itam jafe-jafe bi ñu bëgg a am mooy bi ñu gën a am mooy dañuy yëg ne dañ leen a ber, bokkuñ ci dara. Loolu mën nañ ko jàppee tënkub li ñuy wax jafe-jafe yi am ci dundub ak askan wi, social bi. Boo ci boolee ñàkkum liggéey meeg, dégg nga, jafe-jafe yi dëkkuwaay yeeg jafe-jafe yi mbir yi am soxna ak la ca aju, loolu lépp xam nga ay azma, maanaam crise la ci wàllu société bi, ci biir société bi. Bu ñëwee ci wàllu économique moom moo gën a doy waar, ndax économie moo yor àdduna daanaka, koom-koom. Ndax lu mel ne réew mii nu ne koom-koom bi daa tënku ci lu mel ne li ngeen di jàng fii ci lu mel ne mbay ak ay sàmm ak napp ak commerce ak yi ni demee. Te xeeti koom-koom yooyu lu ko yëngal, lu ko daaneel daa yomb, lu ko gësam daa bari, lu ko xajamal daa yomb. Bu nawet amul rek fii ne tey xam nga mbay moom jafe-jafe day am. Te jumtukaay te bay bu njëkk ñëpp ko mënoon, waaye léegi borom barke ko man xam nga, ndax lay tax nga mën a am maanaam mën a bay loola ngir nga am ko, loola kilifaa koy man. Moo tax économie boo xam daa sukkandiku ci yooyu, économie boobu ak dëgëram maanaam du dëgër, waxtu ne mën naa xajam, waxtu ne mën naa dang daay. Rawatina jëmmi liggéey yombut, te ndaw ñi da cee bari ñoo xam dañuy taamu ay liggéey. Ànd ak itam boo demee ba gis liggéey it léeg-léeg lañ la cay fay du mën a lijjanti li nga soxla ci sa dund ci weer wi ak ci bis bi. Yëpp ay jafe-jafe. Loolu moo tax nga gis ndaw ñu bari gàddaay réew yi dem wuti yeneen réew ngir seeti maanaam liggéey yu gën a dox. Bu ñëwoon ci wàllu azma siyaasiya, politique bi mu tudd, politique moom moo gën a doy waar, ndax jëmmi ndaw ñi waxtu dañuy roofaloo maanaam niti nguur yi, ndax seen kàddu léeg-léeg dañuy yëg ne aggul ci ñoom wala dégguwuñ ko wala dañ koy tàngamlu. Moo tax nga gis ndaw ñi, rawatina ndaw yi gën a jege ak tubaabe. Man damaa jàpp ne tubaab mooy def bu meree yàq. Ndawul murit loo xam ne day maanaam dafa dëkk fii ci réew moom xamut yàq. Bu meree day muñ mbaa mu wax mbaa mu kii. Rawatina ab jullit moom loolu la ko yàlla, loolu la ko suñu borom, loolu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam digal. Boo meree da ngay noppi, bu la fekkee wax nga noppi, bu la fekkee taxaw nga toog, bu la fekkee toog nga tëdd, bu mbir mi të kii nga jóge fa, ndax nee na mer ci seytaane la bàyyi ko.
Tubaab nag dafa bokk ci aadaam, bu meree moom lépp da koy jaxase, jaxase fépp. Xam nga loolu lijjantiwut li ngay mer. Foofu sax dinaa potoxlu sama mbokk moo xam ne dafa mës a nettali xaritam, mbokkam wala xaritam boo xam ne dafa nekkoon wetu université doon fa jaay ay pneu. Mbir ma dox lool, waaye benn bis nee na gone yi mer génn, maanaam jël pneu yëpp taal ko ci mbedd mi. Xam nga kooku moom yow delloo nañ ko zéro, xam nga yow xawma looy kaas, waaye kii moom yàq nga addunaam, xam nga. Ndax pono yi lam ko jënde ak bala mu ko dajalewaat, xam nga kenn xamul. Kon jafe-jafe boobu nga xam ne tey gone yi dañuy am jafe-jafe ak ñi ne ci nguur, nguur yi itam ca seen biir dañuy bari ay jafe-jafe. Ñi bëgg a nekk ci nguur gi ak ña ca nekkagut ak ña ca ne ak ñay bëgg a jël seen place, xam nga ñooñu fa tey jafe-jafe la boo xam ni ñoom bala moo lijjantiku, maanaam ndaw ñi ñoom duñ ko fekke ba mu tut. Rawatina nag jëmmi réew mi ni mu tëddee, nga xam ne parti yi mën nañoo bari lool, waaye jëmmi parti yi fi ne léeg-léeg programme ak loolu du mën na leen bañ a yitteel, wala boog ña cay ne di wut nguur mën nañoo bañ a nekk nit ñu jag. Xam nga man jàpp na wax, daanaa wax ne, yàgg na ma wax ne politique ak wut nguur ak lijjanti mbirum mbooloo mi, loolu ki ciy dugg da ko war a duggee buntu xidma. Xidma xam nga principe la ci yoon wi, mooy liggéeyal Yàlla ci jaam ñi, te doo ci sàkku lu may ngërëmul Yàlla, doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Nga xam ne sa yitte mooy liggéeyal Yàlla ci jaam ñi, doo yëg sax, doo bëgg sax ñoom ñu sant la. Loolu bu fekkoon noonu lañ koy duggee, lu bari mën naa saafaraw. Kon loolu mën nañ ko gàttal ci crise économique bi moom, crise politique yeeg yooyu noonu. Ñaareel bi itam tawjiih sëy nag am na lu am na beneen crise bu am, mooy ndaw ñi dañ ñi leen di orienté, moo xam média yi la, moo xam sax ay kilifa diine lañ, moo xam ay kilifa politique lañ, léeg-léeg dañ leen di jëme foo xam ni baaxul. Ñoom nag ñu gëm ko topp ca, dañuy dem ba laal miir bi rek doo nga xam ne ndekete fii baaxutoon. Yooyu yëpp nag kon jafe-jafe la yoo xam ni moo tax thème bii nag am solo, ndax réew mi boo gisee réewum ndaw la, Sénégal réewum ndaw la, ndax dañuy wax ne 36, juróom yaakaar naa yoo jël ay ndaw lañ, 100 yoo jël 35 yi ay ndaw lañ, am ñuy wax sax ne ëpp na lool. Kon ndaw ndi réew mi réewum ndaw la, réewum gone la. Boo gisee fi ne nii jamono ji ndaw yi ñooy lijjanti lépp, te ñoo war a lijjanti lépp sax nag, ndax ndaw ci la am réew di taxawee. Xam nga lislaam ci boobu sax sunu borom fi ne kim soxla mooy ndaw. Gone gi nga xam ne mënagul dara, kooku sunu borom tegu ko dara. Màggat ma dem ba mbiram jeexit, sunu borom teggi na ko yu bare bari. Kim soxla mooy ndaw. Jamono jooju ngay mën a amee Yàlla sax nag, ndax ci la la Yàlla soxlaa, adduna soxla la, yu bari soxla la. Boo bàyyee lépp féeteeg Yàlla nag, sunu borom féeteeg yow subhaanahu wa taala. Kon ndaw dañoo am solo cim réew, ñooy xolub réew mi, ñooy yaakaar yi réew mi ci man koo lijjanti ak teg ko ci yoon ëllëg. Kon foofu la ñuy xamee solo si thème bi am solo soos it moom la ko alquranul karim jox. Alquranul karim seetlu gis nañ ba tey mbir yu rëy yu jafe-jafe yu am ci ay civilisation yoo xam day wax ne ay ndaw ñoo ko lijjanti. Tàmbale ko ci asxaabul kahfi, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan. Ak ku mel ne sayyidina Yuusufa alayhi salaam, nga xam ne moo libéré waa Égypte ca jamonoom ak banu Israila, te booba ndaw la loo xam ni dañ ko tëj sax nag kaso ay at, tooñ ko mu muñ. La Sëñ Tuubaa mu baax ma daa wax ne damaa mos ñu tooñ ma ma muñ, ñu fay ma fayul ma. Loolu la suñu borom jëfalanteeg moom, ndax ba mu génnee ci kaso ba la dal di dem, ñu fal ko mu jiite réew mépp, daal di koy lijjanti nag ci maandu. Seydina Ibrahim noonu, gis nga suñu borom wax ne waa nit yi Namruus dañoo wax ne sami'na fatan yadhkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam wax nu ne ndaw loo xam ne day jaamu Yàlla, loolu mooy ki gënal suñu borom ci jaam ñi.
Te suñu borom ëllëg dana ko boole ci ñami jox ak ker bis ba nga xam ne ker yombut. Juróom-ñaar yooyee lim na ca wa shaabun nashaa fi ibadatillahi taala. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ maanaam bi muy woote soriwut ndaw, ndax ci 40 at ci la woote, xam nga. Te ñu bari ci ñi mu àndaloon, Seydina Abubakar ñu ñëpp moo leen magoon, xam nga. Seydina Abubakar wala waaye Seydina Aliyu moom xam nga ndaw la moom, Seydina Ousmane noonu, Seydina Omar noonu, ñoo ñëpp moo leen magoon. Kon ñoom ay ndaw lañ, waaye ànd ak loolu fi ne danaa jël ay responsabilité di ko jox ay ndaw. Seydina Usaamatu bnu Zeydin gis nañ bi mu koy jox armée bi mu jiite lépp ba 17 at la am. Sëñ bi ndawul 17 jamono yi jàpp na ne maanaam moom waxuma la armée waaye kër gi sax boo ko bàyyee maanaam kër gi mën naa am jafe-jafe, maanaam ndax jëpp yëgut ne war naa mën a jiite, mën na lijjanti kër gi. Bu ñu seetee si Mus'ab ibnu Umayr, Mus'ab ibnu Umayr bi ko yonente bi yabal Madina, nga xam ne mooy safir bi jëkk, mooy ambassadeur bi jëkk, mu yabal ko Madina, booba kenn tuubu fa, mu nekkal fa lislaam di ko jàngale ba yonente bay ñëw fekk na waa dëkk bépp di jullit. Te booba moom it ndaw la loo xam ni 20 atam bu ko matee ci lay topp, la ci topp lu bari. Seydina Ali noonu, Seydina Abdullah ibn Abbas moo doon imaamul mufassirina, te gis nga ndaw la loo xam ni yonente bi sax gulaam la ko wax, yaa gulaamu ihfadillaha yaxfadka. Moo tax ak ndaw mooy li ëpp solo ci dund gi. Fi ne ndaw gii nga toll nii, jamono yi nga toll mooy li ëpp solo ci dund gi, bu weesoo lépp raw na la. Moo tax nag nga war cee profité. Seydina Ali ibn Abi Talib am na waylu ñu ko askan yoo xam ne day wax ne li gën a metti te jara jooy mooy ndaw gu wéy. Shay'aani law bakati dimaa alayhima aynaani xatta tudina bi dahabi lam tabluga al mi'shaara min xaqayhima faqdu shababi wa furqatu al ahbaabi. Ak ndaw moom bu la rëccee nee na yow lépp rëcc na la, war ngaa jooy ba jooy jooy deret. Kon ak ndaw noonu la demee. Bu ñëwee nag ci alquranul karim, taxawaay bi nga xam ne ndax bu ñuy wax taxawaayu ndaw faw da am ku ñuy wan ne nii la ndaw war a taxaw, xam nga kooku nag mooy sunu borom tabaaraka wa taala, moo ci gën a yey, ndax mooy ki xam lépp, lépp teew fi moom, mu leer ci moom. Keneen ku la bëgg a orienté te sukkandikuwut ci xam-xamub suñu borom ak gësub suñu borom, fi ne kooka day am lu mu xam, am lu ko ëmp, nga xam ne lépp du leer ci moom. Moo tax fa mu lay orienté jëm mën naa bañ a doon foofa. Kon ki nu war a orienté ndaw ñëpp mooy suñu borom tabaaraka wa taala. Léegi nag bu ñu laajoon alquranul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la ndaw war a taxawee ci crise yooyu, dana nu ko wax. Waaye nag ci déggu Sëñ Tuubaa nag, xam nga lislaam it yàgg na maa wax ne maanaam daa bari yu ci xew ginnaaw yonent bi, daa bari yu xew. Moo tax suñ borom di yebal koo xam ne mooy ñëw yeesal diine ji, jàngale ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Fi ne kuréeli diine yi kenn xamul nu mu toll, ndax doomu aadama loolu sax buñ ci duggee day gën a xóot, waaye doomu aadama daa gaaw a maanaam am ay xalaati boppam di ko dugal ci mbir mi. Loolu moo am ci lislaam yu suñ borom di yebal ay gaay jëmm yoo xam da leen di waajal ngir ñu yeesal diine ji. Sëñ Tuubaa nag mooy ki ci mujj. Moo tax moom nag dégg gim nu wan ci lislaam mooy gi gën a wér, gën a dëppook cosaan la. Loolu nag ci lañu sukkandiku xool taxawaayu ndaw insha allah. Loolu mooy waxtaan taxawaayu ndaw ci biir crise yooyu ak jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci jamono ji ak jamono ju mën a doon. Waaye dañuy njëkk a gis ne ndaw lislaam sunu borom danoo jàngal ci alquranul karim ne ndaw dafa war a am doole, doole yaram, waaye doole xel, waaye doole ruux, waaye doole ngëm, waaye doole jikko ak melo ak comportement bu baax. Yooyu yëpp da cee war a am la gën a kawe. Loolu nag fi mu nu ko misaale mooy ci mel ne dunduk Sayyiduna Ibrahima alayhi salaam. Moom gis nañ dafa taxaw ci kanam ñoo xam ni dañoo bëgg, dañuy réeral nit ñi, jëme leen ci lu dul ak dëgg ak lu dul yàlla, mu taxaw seen kanam. Loolu boo jàngee lu mel ne wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimina ba aay ya dem, dangay gis loolu ngay seetlu. Damay bañ a taxaw mu gën a gudd. Buñ seetloo itam Sayyiduna Ismaayil, suñu borom indil nañu ko misaal ci alxuraan, muy ndaw loo xam ne ci jamonoom Dafa taxaw ci topp ndigal ak def ndigalul Yàlla, gënal ko léppam, gënal ko sax bakkanam. Loolu pas-pas bu dëgër ak pas-pas bu rëy ci xolam moo ko jural, xam nga. Ndax baayam da ko wax ne ko: yaa bunayya inni ara fil manaami anni adbaxuk, damaa gént ne dama laa war a rendi. Xam nga loolu saa baay bi dana ko: yow damaa gént biig ne dama laa war a rendi. Mu ne ko: yaa abati if'al ma tuumar sa tajiduni inshaa allahu min as-sabirin. Maanaam mu ne ko: bismillah, kaay rendi ma, maanaam dinaa muñ. Moom nga xam ne moom xalaatut, xam nga ay gént mënoon na ko ay gént sëñ bi nga bëgg ma cee rendi, waaye dafa daa topp ndigal. Ma loolu pas-pas moo ko jël. Xam nga pas-pas it mënta ñàkk ci ndaw. Fi ne ndaw li ko mën a dimbali dëgg dëgg mooy pas-pas bu dëgër, ndax yi xajamal pas-pasam ak bëgg koo xajamal dafa bari. Te pas-pas mooy capitalu, dégg nga, ndaw li ak nit ki ak jëmm ji. Lakinnama tawxiidu rësul maali, loolu sëñ bi wax, mooy capital, sa capital bi gën a kawe mooy sa xol bii nii. Boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp, boo ko amee nag daj sa xol, daj sa am ci pas-pas bu wér, ñëkkatoo dara. Ndax ngëm léeg-léeg foofu lay toll. Dinaa ko misaal léegi ci soxna ya waajuru Sayyidina Muusa alayhi salaam. Xam nga moom Firawna da doon rey gone yi, mu am doom te bëggut ñu rey ko. Suñu borom wax yu ko awxaynaa ila ummi Muusa ne ko nag an alqiihi fil yammi, ne ko sa doom ji jëlal dugal ko ci géej, maanaam sànni ko ci géej gi, wala taxaafi wala taxzani. Xam nga loolu ngëm rek moo mën a tax mu mën a cee sukkandiku ba def ko. Waaye jigéen sëñ bi yor doomam nga ne ko sànni ci géej gi, boo ko defee dana mucc. Xam nga loolu dëpp wut ak sax na ma jégal xel nii, waaye ngëm mooy indi loolu. Loolu nag moom la Sayyidina Ismaayila taxawe, mooy ngëm ak muñ ak nangul Yàlla ak ngëm gu dëgër. Sayyidina Yuusufa itam mën nañu jànge ci moom ndaw loo xam ni dafa am dogu, mën a jihaad ak bakkanam ba bànneex yi du ko topp mukk, di ko jënd nga bëgg suñu borom tabaaraka wa taala. Gis nañ ba ko soxna sako wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsi wa ghallaqat al abwaaba wa qaalat hiita lak. Soxna soo xam ni ci jamonoom moom ki man la, woo ko ci boppam, mu ne ko damaa ragal Yàlla, maadallahi. Kon foofu da nga fi gis ne ndaw la, waaye am na pas-pas ak ngëmuk du topp bànneexam mukk, du topp seytaane mukk, du topp itam du def mukk lu naqar Yàlla. Seydina Muusa itam mën nañu jàng ci moom taxaw fi kanam, maanaam nit koo xam ni day tooñ, di buur boo xam daa am doole ba noppi di tooñ. Waaw, fa gis nga nam taxawee ci kanamam, loolu it mënoon nañ ci wax. Seydina Yaxya mënoon nañ ko indi ci dëgër gum dëgër ci dëgg ak jikko yu rafet ak lewetam ak mbaaxam ak fonk gum fonkoon ay waajuram ak ko ragal Yàllaam ak ñeewante gum ñeewante nit ñi ak yéene demee. Wa asxaabul kahfi yi ma waxoon itam mënoon nañu, suñu borom misaal nañ ko ci alquran ci boromi pas-pas yoo xam ni dara du leen tee jaar ci yoonu dëgg ak ci bëggu suñu borom tabaraka wa taala. Waaye bu ñëwoon ci sunna si yonte bi itam danañ fekk yonte bi sallallahu alayhi wa sallam yittewoo mbirum ndaw, di leen yëkkati, di wax seen maanaam seen solo siñ am ci biir société bi, waaye itam di leen jubbanti, di leen orienté, di leen teg ci yoonu jub, waaye itam di leen jox ay ndigal yoo xam ne bu ñu ko jëfandikoo da leen di jural ñu am tërbiya ruuxiya, dégg nga. Waaye di leen jël itam di leen jox ay responsabilité ci biir société jullit ñi. Gis nañ imaam Ahmad nettali na ne am na 70 xale yoo xam ne noonu la ko wax, shababun min al ansar 70 rajulan, 70 xale yoo xam ni jamono yonte bi dañ doon ñu mokkal alxuraan. Ñooñu ay murid saadix la ñu moom, xam naa ne ndax nee na ci jàkka ji la ñu ne, bu guddee ñu wut seenu ruq ber fa di fa def seen dayira ak di jàngalante ak def seen askar. Bu fajaree ñu wuti matt li yonte bi soxla ci këram, ñu gaaw lijjanti ko indil ko ci guddi gi balaa fajar. Nga xam ne seen kër duñ xam, dañ jàpp ne ci jàkk ji lañ ne, seen waa kër jàpp ne jàkk ji lañ ne, waa jàkk jàpp ne ña ngi seen kër.
Nee na ñooñu nag, xam nga, yow ma biiri Mauna dañoo génn ñu faat leen. Ña leen bañ leen faatee nag, yonente bi am na 15 fan yoo xam ne bis bu set buy julli fajar faw mu ñaanal leen, te bu leen di ñaanal ñaan yu yàgg lay doon te day jooy ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam. 15 fan yoo xam ni maanaam da leen di jooy ak di leen ñaanal, ndax dañuy ay ndaw ñu nekk ci lañ war a ne. Yonente bi yëmul ci loolu, dadaa orienté ndaw ñi, di leen jubbante, di leen teg ci yoonu njub. Bokk na ci mooy li Sayyidina Muaz ibn Jabal wax ne daana wax ne war nga xam ne ñeenti mbir war nga ko xam ci sa dund. Mooy yowmal qiyaam bala nga séqib jéego dañ la laaj ñeenti mbir. Ñeenti mbir yooyu nag fexeel ba mën cee tontu ëllëg. Mooy sa dund gii ci loo ko jeexal, sa ndaw gii ci loo ko wéyalee, ci loo ko jàllalee, sa alal ji foo ko jële ak foo ko dugal, xam-xam bii nga amoon itam loo ci def ak loo ci jëf. Yooyu day war ndaw ñi fi ñu war a teg seen tànk. Am na beneen xadis boo xam ne day wax ne ndaw li na nga xam ne maanaam juróoma ngi yoo xam ne saa yoo ci àggee war ngaa profité def ca lu baax bala moo jàll, ndax day jàll. Yooyu mooy li feeg yaa ngi ci waxambaane, xamal ne waxambaane gi day jàll, balaa yàgg ak tële dab la ak màggat dugg ci. Kon gaawal jëf lu baax ci jamono jooju. Waaye wér gi yaram saa yoo ko amee na nga ci profité moom it jëf lu baax, ndax balaa yàgg ak wéradi mën naa ñëw. Am koom noonu boo ci yoree dara ci alal na nga ci gaaw jëf ci lu baax, ndax balaa yàgg ak ñàkk mën naa ñëw. Ak jot itam, ak jot soo ko amee na nga ci gaaw jëf ci lu baax, ndax balaa yàgg ak jotadi mën naa ñëw. Waaye bokk na itam ci lim daa wax ndaw ñi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku ci dem ba yëg ne bëgg na soxna na ko daal di wuti. Foofu nag la ndaw yu bari yàqoo, xam nga bëgg soxna war ko mën a am ba pare naan damay xaar ba jàng mi àgg ak ba ma am kër ak ba ma dugg fii ak dugg daa, bu ko dee diggante bi nag daanaka damay jigal ci mooy yàlla ngay dëkk. Waaw, mbir yu ne nga nekk, bis bu ne nga nekk ci ay mbir yoo xam ni saa yoo demee ba yaakaar ndog nga yoon wa, dégg nga dajeeg ay mbir yoo xam ne dana moom nga xam ne yow demagoo fenn. Moo tax nag soxna moom foo ko yëgee ne bëgg nga ko rek gaawal wuti ko. Loolu la yonent bi sallam yaa ma'sara shababi man istataa minkumul baata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi bis sawmi fa innahu lahu wija. Ne maanaam koo xam ne dem na nag ba bëgg na ko waaye mënta am soxna moom aslan, ne na fonk koor, na fonk koor. Waaye koor it da ciy baax nag, koor ci sab gis itam, maanaam wooral bët bi, ndax bët bi boo ko boyalee moom boole ko koor gi lekkoo naanoo fi ne du tax mu jariñ la dara. Loolu lu ci am solo la. Rasulullahi kon ndaw ñi da leen yittewoo woon. Fi ne am na benn xale bu ma si ñëw ci moom, waxambaane bu ñëw ci moom, waxambaane bu dëgëru fi xam naa la, ne ko yaa rasulallah izan li fi zina, ne ko yonente bi dama bëgg nga may ma nag ma mën a njaaloo, maanaam jigéen ju ma bëgg a seqal seq ak moom, loolu dama bëgg nga bàyyee ma ko. Xam nga ndaw yi gone yi da ci am gone yu am fulla. Am na sama mbokkum sëriñ moo xam dama sa nett li ne dafa am taalibeem boo xam ni da koo xam yu muy def daal yoo xam ni du lu yàlla gërëm. Nee na mu dik ko aaye, waa ji ne ko sëñ bi lii sama vie privée la. Xam na xale boobu moo xale bi xam naa sorewuñ, ndax dafa yonte bi ne ko dama bëgg nga may ma nag jigéen ju ma mën a bëgg a seqal rek mën a seq ak moom njaalo. Yonte bi bi mu ko waxee magi saxaaba yi xam nga ñoom ay murid saadix lañ, dañoo bëggoon fel gémmiñam, tàmbali ko nara kii. Yonte bi ne leen daruufu, bàyyi leen ko, ne ko kaay jege sil, ñëwal ba fii. Mu ñëw ba toog ci kanamam sallallahu alayhi wa sallam, mooy jàngalekat bu mag ba, ne ko njaalo goog yi tey nga bëgg ñu bàyyi ñu may la nga di ko def, ndax bëgg nga ku ko def ak sa yaay? Mu ne ko loolu kay bëgguma ko, xalaatuma ko. Mu ne ko léegi nag koo dem di njaaloog moom yaay la ci kenn, te ni nga ko bañale sa bopp noonu nga ko war a bañale kookee. Li nga bëggal sa bopp loolu nga ko war a bëggal. Ne ko ndax bëgg nga ko ku ko def ak sa doom ju jigéen? Mu ne ko dee, xalaatuma ko. Mu ne ko loolu it ba tey képp koo dem di njaaloog moom doom la ci keneen, xam nga, te ni nga ko bañale sa bopp noonu nga ko war a bañale. Ne ko ndax bëgg nga ku ko def ak sa rakk ju jigéen? Mu ne ko déedéet, xalaatuma ko, loolu bëgguma ko. Maanaam yow yaa ngi fiir, bëggoo ku la jege fenn wet bu bëgg ba pare dem ci bokki jàmbur yi, xam nga de noonu la ko yonent bi toppee. Ndax bëgg nga ku ko def ak sa bàjjen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko nag mbir yi nag noonu la demee. Ba tax na suñ borom lépp lu mu la aaye rek Xamal ne loolu ak tooñ da caa ne wala ak lor nekk ci, te wutal na ko itam bunt bu dagan boo xam ne mën nga ko caa jaare di ca amee, di ca amaale Yàlla ak tuyaabam ak ngërëmam. Kon ndaw ñi noonu yi la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa jëflanteeg ñoom. Mënoon nañ ko wax ci saxaaba yi seen digg ak moom. Ah, ma jël temps bi. Ah, kon baax na. Ah, kon baax na. Man nag dama bari bari. Kon baax na. Léegi nag kon mën na maa tënk foofu rek. Mënoon na, bëggoon na maa ñëw, am na lu ma noonu saxaaba yi seen digg ak ndaw ñi, waaye loolu day gën a gudd. Waaye ñëw ci sëñ bu mag bi ci moom, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, digg ba ndaw. Sëñ Tuubaa ku yittewoo mbirum ndaw ñi la, ku leen di yàgg maanaam bëgg a dimbali la, ndax ndaw ku ñuy dimbali la. Lu ko mooy rek leneen dana ko fëkk, seytaan dana ko fëkk, wala àdduna fëkk ko, wala bakkanam fëkk ko. Moo tax Sëñ Tuubaa boo gisee téere yi mu bind, téere xam-xam yi, xam nga da nga wax jazbatu shigaar lay wax, lii xëcc ndaw ñi, dégg nga, an laibin li xidmatil Muxtaar, jële leen ci mpox yóbbu leen ci liggéeyal Muxtaar, mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga téere boobu, xam nga téere ndaw la, xam nga. Ak tazawudu shigaar ila jinaanillahi dil anhaar, ak lu mel ne tazawudu shubbaan ila ittibaail maliki dayyaan, ak lu mel ne nahju qadaayil xaaj, ak zaadu zawi taallumi li rabbihim. Yooyu yëpp boo seetee ndaw, maanaam tur wi rek day wane lii yóbbalum ndaw la. Wala mu ne, dégg nga, maanaam mu nga xam ne ñoom la ko defal. Ci biir nag lam ca wax mooy seen pas-pas lay njëkk a lijjanti ba mu set te sell te dëppoog pas-pas bi Yàlla bëgg ko ko fas. Ñaareel bi itam day lijjanti itam orienté leen ba nga xam ni nga war a dundee. Xam nga murit yàgg na wax ne mooy li ak murit mooy li gën a sell ci kaw suuf, ndax da ngay doon jullit ba noppi, mboolem li jullit ñuy def nga di ko def ba noppi nag ñëw doon murit, am yeneen i melo yoo xam ni jullit ñi moom amaguñ ko, wala bokk ñu ci bari ci ñoom jekkaguñ ngir dox jëm ca. Yow nag nga ñëw melowoo melo yooyu moo lay def murit. Moo tax sëñ bi téere yooyu da leen di leeral ay mbir yu am solo, mooy yoon wi nga war a jaar ak jubluwaay bi nga war a am. Lu am solo ngi noonu. Xam nga ñu baree bari ci ndaw ñi leen sànq mooy dañoo amul ñu jubluwaay, xamuñu fuñ jëm, nit ñu réer lañ daal, ñoo xam ni ndeysaan da nga leen di sax yërëm. Sëñ bi nag da lay wan fi nga war a jëm, mooy sàkku ngërëmul Yàlla nga moom nga war a def ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Nga xam da lay wax ne yow sa yitte moo war a doon jenn la war a doon, mooy sàkku ngërëmul Yàlla ci lépp. Waroo def sax ni ñenn jullit ñi def, nga xam ne mooy yow li tax ngay jaamu Yàlla mooy bëgg a dugg àjjana. Xam nga loolu am na ñoo xam ne àjjana képp lañ dégg ñu wax fa ay xéewal ak maanaam dund gu tawféexe goo xam ne sëñ bi ñuy kër këri nag ngir bëgg a tabbi foofee. Nga xam ne Yàlla taxu laa jóg, bu Yàlla xëyoon ne àjjana booleetuma ko ci sawaraa fi ne yow nga taxaw. Sëñ bi nag ci njëlbeen ga moom la waxoon murit ne leen murit du jaamu Yàlla ngir intérêt, day jaamu Yàlla ngir ne Yàlla Yàlla. Saa yoo demee fa suñu borom nag lu mu la terale nga xam ne ci mbaaxam la ko defee, nga sant ko ca. Murit foofu lay ne. Moo tax nga gis ca njëlbeen ga ca Daaru Salaam ba mu fa yeblee, sëñ Basiiru nettali na ko, da wax ne koo ci xam ne addunaa ko tax a jóg na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne allaaxiraa ko tax a jóg na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne àdduna ak allaaxiraa ko tax a jóg na toog, koo ci xam ne àdduna ak allaaxiraa ko tax a jóg na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne Yàlla képp kese nag moo ko tax a jóg mu toog. Kon sëñ bi fa muy njëkk tàmbale yow mooy wutal la objectif, jubluwaay ci dund gi, loo xam ne da nga cee dox jëm ginnaaw bu mu la formé. Kon noo ngi doon wax ne sëriñ bi am na taxawaay bu mu wax ne wala boo xam ne moom la bind ci ay mbindam yoo xam ne moom la ndaw li war a taxawee, nga xam ne moom la ko lislaam itam dénk ci mboolem jafe-jafe yi nga xam ne moom lay jànkonteel ci dund gi. Sëriñ bi nag danoo leeral lépp ni ma ko waxee léegi, moom ci boppam nag ci téere yi mu bind wan nañu yoon wi nga xam ne ci lañu war a jaar. Loolu turi téere yi rek Xaw na koo junj, jazbatu sigaar an laibin li xidmatil muxtaar, mooy ndaw li dafa war a nangul Yàlla te di ko liggéeyal ci biir jaam ñi. Jubluwaayu ndaw li itam sëriñ bi wax nanu ko, ndax wax na ne murit bi benn yitte la war a am, te moo lenn la war di yittewoo, te mooy sàkku ngërëmul Yàlla ci lépp. Moo tax sëriñ bi ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a nongul da leen a tabax. Nam leen tabaxee nag mooy nii la ko jaare, mooy dafa jëmbat ci ñoom ngëm, ñu nekk ñu am pas-pas te gëm Yàlla, te seen ngëm-ngëm ak seen pas-pas gënal leen lépp, ñu jiital ko ci lépp, ñu di ko doxee di ci dund itam, mu jaral leen joxe seen bakkan itam. Loolu mënta ñàkk ci ndaw. Waaye itam ñuy jëfe ndigali Yàlla yi, di moytu tere yi waxtu ne, te loolu mooy wetuk fiq, tarbiya imaaniya, tarbiya islamiya, moom la jëmbat ci ñoom. Mooy waxtu ne mbir mu ne lañuy seet mooy la ca Yàlla àtte, ndax lii lu Yàlla gërëm la, ndax lu mu digle la, ndax lu war la, ndax luñ sopp la, ndax lu Yàlla aaye la, ndax lu xaraam la, ndax luñ sib la, ñu di ko moytu. Nga xam ne seen yitte jëpp mooy def ndigal Yàlla yi ak moytu tere yi suñu borom yi tabaaraka wa taala. Tarbiya ihsaaniya nag mooy dund ci dox jëm ci Yàlla, xam ne yow da nga war a am Yàlla, da nga ko war a wuti te da nga ko war a am, te sa diggante ak sa borom da nga ko war a rataxal, fexe ba mu ratax. Loolu mooy tarbiya ihsaaniya gi nga xam ne moom la jëmbat ci ñi ko njëkkoon a topp. Sëriñ bi nag mën nañ ne moo njëkk wane aw yoon moom ci boppam nag, ndax ku ne xam na ne ba ni mu demee ci géej gi 40 atam maanaam manqué na. Kon lim taxawal lépp boo seetloo, dama Yàlla jigal ci jamono jooju la ko jamono ndaw ci la ko tabax taxawal. Ba muy ndaw la joxe misaal mu leer, ñëpp daa jël ci moom ci misaal ci ak njub ak dëddu àdduna ak nangul Yàlla ak istiqaama ak fonk say waajur. Loolu moom da cee mas di doon misaal moom sëriñ bi. Waaye sàkku xam-xam ak def ci yitte, wax gis nañ bi mu daataa am 20 at ci niñ koy wax ci zahir, bi mu daataa am 20 at ci la wuutu waajuram ci daara ji. Te daara jooju kat université la woon boo xam ni fu ne la nit daa jóge daa fa ñëw, mbooloo ma bari lool ni ko sëñ Basiir waxee. Waaye mujj na Maam Mor Anta Sali da ngay ñëw bëgg a jàng si ci moom, xëy na booba jotam mayu ko ko, ak mage mayu ko ko, yitte yi mayu ko ko, mu woo sëñ bi ci boom jàngal ko ngir mu jàngal la. Nga xam ne ba mu daata am 20 at moom wuutu na Maam Mor Anta Sali ci daara ji di jàngale, nga xam daa mujj Maam Mor Anta Sali bàyyee ko njàngale mi, muy saytu daara jëpp nag. Fi ne mag ñi njëkk ànd ak moom ca daara ja lañ nekkoon. Ci jamono jooju yi nga xam ne booba amagut maanaam 20 at yu mat wala ca lay toll, ci lañ gis mu taalif téere yu bari ci yiñ daa jàng, ndax dafa gis ne booba wesar la te yenn yi gudd na, mu taalif ko ci anam gu gàtt gu neex a jàng. Ci lay taalifee Jasbatu Shigaar ak Jawharu Nafiis ak Mawahibul Quddus ak Mulayyinu Sudur ak Masaalikul Jinaan ak yeneen ak yeneen. Ci jamono jooju nag nga xam ne moom it 30 atam bu matee ci lay toll, ci la ko magi Kajoor yëpp daje bëggoon ko boole buur bi buurub Kajoor bi, bu doon jamono ji nga ne mooy président bi ci misaal, ngir mu nekk ci wetam, teg mu teg ko fa mu tegoon waajuram. Waaye gis ngeen xasida gam ca def: qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Nga xam ne àdduna du ko wut si, dégg nga, mu wan ko ginnaaw. Xam nga loolu sëñ bi maanaam loolu bind bu rëy la ci loo xam ne ndaw war mën na ko jànge ci sëriñ bi. Yëmut ci loolu, bi muy am mën na ne 28 at, dégg nga, ci la woote, mën nañ ne wooteem bii nga xam ne bi mu taxawee ci daara ji, fekk ba Mamadou Anta Sali jóge na fi, mu taxaw ci daara ji ne képp koo xam ne jàng képp képp moo la fi indi woon, dem wuti ko la jàngal. Koo xam nag da ngaa bëgg a ànd ak noonu ci yoon wii nu jaar, Nga xam doo yem ci jàng kese, da nga koy jëfee, ñu di la tërbiyee itam, mu yoonu sóobu ak yoonu wuti Yàlla. Loolu ku ci bëgg ànd ak nun, ñëwal, ñëwal nu dem. Daara ja, ñi ëpp ca daara ja dañoo dem, xam nga ne nun jàng képp mënu fi indi woon lii sëñ bi woote, xamuñu ko. Moo tax sëñ Basiir dafa wax ne woote ba dafa indi dëhshatan fil qulubi wa rajfatan fil juhaali wal ahdaasi wa hazzatan fi arkaani riasaati. Maanaam jafe-jafe la woon ci réew mi, ñëpp di ko waxtaanee, lu muy woote lu yees li nangam, te loolu boobu amagut ñeen fanweeri at de. Bi mu amee nag, dégg nga, fanweeri at rek nangam rek ci gis nga ci la tàmbalee sanc dëkkam yi mu sanc. Tuubaa ci la ko sanc, ak Daaru Salaam mooy dëkk ba mu njëkk a sanc, ak Daarul Alim al Xabiir, ak fële ca Mbakke Bari dëkk ba mu fa sancoon. Maanaam danga xool ndawul fanweeri at sëñ bi. Sëñ Tuubaa nag du ndawul kenn moom, waaye nag maanaam buñ jëlee misaal rek ci wetu saayir nga xam nga nun murid moom lu ñuy wax dañuy wax ne ci saayir, waaye ci saayir da nga xam loolu sëñ bi. Xam nga sëñ Tuubaa buñ ko am na nuñ koy defee noo xam ne kenn du jariñu ci moom, faaw nu jël wet gi itam, wetu saayir gi faaw ñu jël ko léeg-léeg di ci bëgg a def koy bind. Moo tax bi mu amee nag 40 at daanaka nga xam ne mi ngi koy waaj jub, xam nga ci la taxaw nag fi kanam tubaab bi, nga xam ne France ci moom la taxaw fi kanamam défier ko. Dégg nga, xam nga loolu sëñ bi ñu génne ko fii réew mi, mënoon naa maslaa, mënoon naa dellu ginnaaw, am na baat yoo xam ne bu ko waxoon, dégg nga, maanaam ñu bàyyi ko, kenn du ko lijjanti, waaye nu ngu wut a dellu ginnaaw ci ay pas-pasam. Moom mësta rey sax melantaan, daray lor keneen mësu koo jege, waaye nag lim gëm moom loolu du ci maslaa. Liyashhad bi anni laa udahinu mushrikan, loolu la daa wax. Kon sëriñ bi ci boobam doy na misaal. Waaye bu ñëwee itam ñim yar, kenn kuñ ci jëloon rek fi ne doy nga borom jamono. Xëy na jamono waxtu wi du maye ñu taxaw ci, waaye loolu fi ne doy na waxtaan. Mooy ñi Sëriñ Tuubaa yar doy nañ misaal ci ndaw, ndax kenn ku ne ñii may waaj wax ni ku mel ne borom Daarul Muxti, ku mel ne sëñ Cheikh Sidil Muxtaar rakkam ju baax joojee, ku mel ne sëñ Afe maami sëriñ bii nga xam ne moom la sëriñ bi dénkoon lu aj ci maanaam jaamu Yàlla ma ne, ndax moom bu mësta mën a génn ci jàkka ji, sëñ Afe lay wax mu jiite. Bi mu demee ba ci mujj gi nga xam ne tey dem na ba mënta génn, dafa wax sëñ Cheikh fa takko ne dana ko waxal sëñ Afe ne ko bu julli jotee na julli, na jiite. Nga xam ne da koy dénk wet googu. Borom Daaru Muxti gis nga lim ko yoraloon, moom la yebaloon xam nga Ndar jamono yooyu nga xam ne te boobu amul fanweeri at. Gis nga sëñ Mbakke Buso nga xam ne moom ba léegi naari gànnaar dañ koy yéem, dañoo xam ne moom daana wax ci 20 fànn ak nangam yoo xam ni benn bokk ci sa morom, bu ci ne da ca géeju woon bind ci, bind na ci ay mbir yoo xam ne ba léegi si lu mel ne jumaay Tuubaa ji ak yooyu bi nga xamee ne application yi génn, biñ ko nattee mook la sëñ Mbakke Buso nattoon fi ne maanaam su benn benn lañ ci ilmul xisaab ak ay yawaqiit, mawaqiit ak yeneen demee. Ku mel ne sëñ Mandumbe ci misaal, nga xam ne sëñ bi da ko féetloon wàllu xidma ak njàmbaar gi mu ci def, nga xam ne ba léegi ñu bari ci noonu murid sax mën nga ko bañ a xam. Maam Cheikh Ibrahima Fall moomee, maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñëw ci sëñ bi, boo xam nga sëñ bi moo ko féete li ñuy wax mag, waaye nga xam ne booba ñoo ñëpp ñoo jégal ndaw la ñoon, waaye maam Cheikh gis nga ko ne tuut, maanaam sëñ bi daa def mboolem ñi nga xam ne ay ceddo lañ ñëw jébbalu si moom la leen di booleel. Sëñ Basiru nee na mu tàggat leen, def leen ay murid saadex yoo xam ne waxtu wu ne dañuy mujj sax doo xam ne ñii maanaam mas nañu jaar ci ceddo. Maam Cheikh doon ko am taxawaay, am na wet goo xam ne maam Cheikh Fall ba léegi xamuñ maam Cheikh Fall wetu bëgg sëñ Tuubaa gi ak seey ci moom, loolu moo nëbbu geneen wet gi. Waaye jëmm ju ñi gën a yewu, dégg nga, ci réew mi ci la bokkoon, gën cee maanaam doon ko am bari xam-xam itam. Gis nga capital yépp moo ko sanc, am fay kër, te kër gu mu am fi ne titre foncier la koy defee. Loolu mag ñi sax xamuñu ko woon. Ak ku mel ne sëñ Ibrahima Sarr, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mënoon nañ ko wax, ak sëñ Adama Guèye ak sëñ Dëru Assane Ndiaye, nga xam ne tey ba léegi si ku mel noonu ci dëddu àdduna ak ci ab ak sufiyanke, dañuy wax su dëgg dëgg sufiyanke, maanaam xamaguñ ku mel ne sëñ Dëru Assane Ndiaye. Moom la sëñ Mamour Diarra masa yóbbante ne ko dama laa gëj a gis, mu dindi ab bijaaw ci bopp bi, Maanaam def ko ci lettre bi ne ko gan gii damaa gane si, moo tax nga gëj maa gis, mu ganu bi jaww gi. Maanaam jëmm yooyu te ñoo àndoon Sëñ Tuubaa, xam nga mën nañu am yaakaar ju dëgër, waaye ragal Yàlla, dégg nga, ak bàyyi ko xel lañ ca fañ ca yemoon moom kiimaan loola. Sëñ Basiru boo demee wax na ci lu bare bare, xëy na ak ku mel ne sëñ Masamba Mbakke, nga xam ne tey sëñ bi wàllu liggéeyu xasida yi nga xam ne ak bindaat ko ak toppatoo ko ak daaji kuréel yi nag, kuréel sëñ bi ab saqaafa la, xam nga, culture la ci yoon wi. Ñu bari dañ ko cee bëlul, fekk ab xam-xam la, xam nga, maanaam wàllu daaj yeeg kuréel yeeg sëñ Seelu ñoom ñi am na ñoo xam ne buñ la ci doon waxtaan mën nañ la cee waxtaan ay xam-xam yoo xam ni maanaam yow ma ca nekkul da nga naan lii ma du mën a nekk, xam-xam bu yaatu la. Maanaam moo tax damay wax ne Sëñ Tuubaa noonu ab civilisation la tabaxal, Yàlla nañ ko xam nag ba mën ko jariñoo. Kon loolu léegi nag bu nu taxaw ci maanaam jëmmi nag ndaw li ban taxawaay la war a am ngir mën a jàmmarloog jafe-jafe yi. Loolu la ci jiitu mooy taxawaayu xam-xam, mooy sàkku xam-xam te di ko wéral nag, bañ a wut xam-xam yu tond yii. Xam-xam neexu ba neexu, waaye Sëñ Tuubaa daa wax ne daana wax ne jamono ngi ñëw, téere dana bari lool, xam te ticc. Loolu mooy waaj a am fi ne tey ba ci école yeeg kii fi ne bu ñu lay bindoo ñu bari bari dañuy dem ab IA rek, dañuy wax intelligence artificielle yii, mu bindal la lépp nga ñëw indi. Fekk waa ji man zaka istinaai bi, intelligence bi ñuy wax ni ay IA, ay zat chat kii GPT nangam yooyu noonu, seeni xibaar yi ci bari du doon xibaar yu wér. Mën naa am xibaar yoo xam ne sax moo koy créé, du am fenn mu indi la ko. Moo tax des ci sukkandiku. Moo tax nag ndaw li nga xam ne daa bëgg a jàmmaarloo kii, la muy njëkk def mooy wut xam-xam bu wér. Loolu la nu sëñ bi digal. Sëñ moom digal na ko ci bërëb yu bari bari: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu, yaa maasara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Wax na ci wax ne xam-xam képp moo nu ci mën a génne. Xam-xam nag lu ñuy sàkku la. Sëñ Tuubaa da wax ne da nga koy jox sa lépp, mu jox la tuuti ci moom. Te daa aaje muñ itam, te am leer goo xam ne itam ngir nga am ko day aaje nga moytu lu baree bari ci xeeti mooy Yàlla yi, ndax kii mooy Yàlla leeru xam-xam du ko mën a am. Loolu la imaam Shafii waxoon ca sëriñam ba, nee na dama am ay jamono lu ma jàng dama koy mokkal, waaye jamono yoo xam ne damay mën a fàtte, ma jàmbat ko sama sëriñ bi, mu ne ma da nga fee mooy Yàlla. Nee na ma seetantal, ndekete bi may dem ci marché bi daa am soxna soo xam ni damaa romb, ma xool ko xoolaat, seetantal ko, ndekete ca la ko loolu toppe. Maanaam lu mu jàng fàtte ko. Shakawtu ila wakiin sua xifdi fa arsadani ila tarki almaasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuta li aasi. Waaw, moo tax nag mokkal yombatut. Xam nga yaa ngi Facebook moom waxtu ne même ñiy def journal yi sax maanaam la ñuy sol kenn xamul, kenn mënu ko gën. Yàlla musal, moo jamono ju doy waar la ne. Moo tax waaye muñ itam li Sëñ Tuubaa xam nga am na def na xasida gu am solo, mooy kun kaatiman. Kun kaatiman xasida gu am solo, Sëñ Tuubaa ci moo ko def bu wér. Te wax nañ ne borom Daarul Muxti la ko njëkk a jox, wala moom la ko defaloon, ba mu ko defee moom la ko joxoon. Xëy na am na ñuy wax loolu, waaye moom wér na Sëñ Tuubaa ko def. Gis nañ ci am na mbokk yu ci gis mbindum loxoom Sëñ Tuubaa, ndax daa am ñu koy sikk sàkk, moo tax ma wax ci noonu. Kon ndaw li ngir mu mën a jàmmaarloog jafe-jafe yi, li ci jiitu mooy xam-xam, faw mu wut ko. Jamono ji jamono jàng la. Jàng moom mënoon naa woyof ca ginnaaw, waaye jamono jii nu jëm jamono jàng la. Xam-xam nag benn bu ci bon amut, xam-xam du bon. Sëñ Tuubaa wax ne wa kulli ilmin bi manafia yafi, bépp xam-xam bu am njariñ. Xam-xam yi ñuy tudde yi naan la amul njariñ, yooyu du xam-xam, ay njabar ak yu ñu demee yooyu borom xam dañ ko aaye, ndax loolu du xam-xam, xam nga. Waaye xam-xam foo ko fekk lu am solo lay doon. Waaye li baax nag mooy mu wér nag, nga wéral ko, bañ a jàpp ci ay théorie ak ay mbir yoo xam ne saxut, yooyu du xam-xam. Ñaareelu taxawaay bi nga xam, ñaar li nga xam ne mooy dimbali, ñaareelu li nga xam ne mooy dimbali ndaw ci jàmmarloog jafe-jafe yi mooy nag jikko ju rafet. Jikko maanaam ngànnaay li gën a am solo fi ne nii mooy ngànnaayal jikko ju rafet. Murid yu njëkk yi ku ñu raw ci jikko lañ la rawe.
Sëriñ Tuubaa wax na ne boo bëggee àgg ci dayo ya gën a kawe, làmbaayol jikko. In taqsudul maratib al aliya fastaamilu bi hadihi al wasiya. Teg ca ne alaykum bil ilmi wal xayaai wal shukri wal ixlaasi wal saxaai wal samti wal xilmi lada taallumi wal sabri wal waraci wal tafahumi. Muy dem, maanaam jikko ju rafet moo la mën a àggale ca àgguwaaya ci Yàlla ak ci mbirum àdduna itam. Kon ndaw li bëgg a jàmmaarloo kii, faw mu ñimee muñ, faw mu nekk ab muñkat. Suñ boroom sax wax na ci Alxuraan ne ñii muñ ñoom la ñuy jiital. A'immatan, nu mu ko wax, yahduuna bi amrina lamma sabaru. Maanaam boo muñut doo àgg ci dara, faw nga mën a muñ ak yeneen melo yu rafet yépp. Xool itam ñi ngay àndal, loolu si yëpp sëñ bi wax na ci, mënoon naa ci indi ay nusoos ci tasawudu sixaar. Gis ngeen mu wax ne, dégg nga, àndandoo mënta ñàkk, ndax jikko day wàlle. Loolu la ma ngi daa wax, koo bañ jikkoom rek bul ànd ak moom. Moo tax sëñ bi daa wax ne yaa ayuha sibyaanu laa tujaalisu shaxsan safihan far rachida jaalisu. Da ngeen seet ku baax, ku jub, ku tegu ci yoon wa, ngeen ànd ak moom, ngeen def ko xarit. Ndax nee na ku mel noonu boo àndee ak moom dana la génne ci ngistal yóbbu la ci sellal, dana la génne ci ak rëy yóbbu la ci woyof ak toroxlu, dana la génne ci noonoo ak bañ ñëpp ak noonu contre ñëpp yóbbu la ci nga nekk ab laabirekat boo xam da ngay doxe yërmaande ci biir jaam ñi, dana la génne ci, da nga, sikk sàkk yóbbu la ci ngën ji yaqiin, dana la génne ci bëgg loo xam ne dalay lor yóbbu la ci lu am njariñ la ëpp solo. Ba tey sëñ bi wax nañu taxawaay bi ñu war a am ci biir société bi. Taxawaay boobu la ci jiitu mooy Sëñ Tuubaa dafa fekkoon magi wolof yi, société wolof, ndaw dañ ko ginnaawal, dañ ko ginnaawaloon, dawuñu ko boole ci dara. Da ngay dem ba am 20 at, maanaam yow kër gi da nga fi neen yi, waaye dara duñ la ci boole, lu ñuy waxtaan sax doo ko xam, lépp lu ñuy yëkkati bu ñu nee ba mbirum doole ñëw daal ñun la kaay yëkkati fii. Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee loolu la njëkk a dindi, ndaw ñi mu boole leen ci biir mbir mi. Gis nga mag ñi ma waxoon, ku ci ne bam lam lay jox responsabilité yi mu la jox, bi mu la koy jox booba amoo fanweer at, ñenn 20 at. Dégg nga, loolu mën nañu ko jël misaal sax ci njabootam gu baax gii, Cheikh Mouhamadul Moustapha. Tey bu ñu la koy nettali da nga jàpp ne mag la woon, waaye bi ko fi sëñ bi bàyyi booba 40 at moom ca la toll. Nga xam ne njëkk loola itam fekk na mu wàcc de ba sanc ay dëkk, def liggéey yu bari yi ngay dégg yépp ci jamono, ndax moom xam nga ak xilaafaam ni nga ko xamee du lu yàgg lool lool lool, waaye nga xam ne lam liggéey lépp njëkk loolu la ko liggéey. Kon moom ci ndaw xam nga la liggéey loolu. Cheikh Mouhamadul Fadil noonu, Cheikh Mouhamadul Lamine noonu, ba leen di sëñ bi tàggat ñu jàng ba jeexal téere yi, mu tërbiye leen bañ àgg ci Yàlla, ñu dem ñoom it di defaraat ñeneen, boobu amuñu fanweeri at. Cheikh Mouhamadou Moustapha gis nga bi muy am 40 at ci la ko sëñ bi bàyyee yoon wi. Yoon wu maanaam mooy ki gën a jafe ak xilaafa na ma Yàlla jégal, ndax li ko waral mooy Sëñ Tuubaa mu baax moomee maanaam daa neexut a wutu, daa neexut a wutu. Loolu foofu la jafe-jafe bi ne. Mag ñi mën nañ laa nongul nongul, waaye nag Sëñ Tuubaa moom maanaam bu ñu ko gisatul mënuñoo gis keneen, day jafe ci ñoom. Moo tax amut maanaam benn jafe-jafe amu fi yii ñuy nettali yu bari yu bari wérul, waaye mag ñi loolu rek moom mooy ñoom Sëñ Tuubaa mañ daa gis maanaam moom gisatuñ ko. Te kookee fa mu àggoon ci ñoom ak nam meleen ci ñoom, kooka sëñ la sëñ Moussa Ka wax cam soo ko xiyaas mu yees ko. Moo tax sëñ Moussa nag day góor tey jàmbar, diir bu néew mu dajalewaat yoon wépp, nosewaat lépp, te daa diisoo nag itam doon koo xam ni yoon wépp daanaka maanaam mag ñëpp daa boole leen ci liggéey yi, ànd ak ñoom liggéey bi, di diisoo ak ñoom ci lépp. Loolu it mën nañ ne mbokkam yi ci lañ jaar, sëñ Fallu mën nañ wax sëñ Abdu Laat bi mu ñëwee ak sëñ Abdu Laat, gis ngeen jamonoom moom daa dooleel ndaw ñi, ndax Hizbut Tarqiyyah bii xam nga moo leen samp, mooy daayira des étudiants mourides ca université moo leen samp. Sëñ Saliou gis nga moo samp Rawdu Rayaahiin, ay ndaw yoo xam ni fi ne gis nga ni ñu soppee xar kanamu màggal gi ci wàllu, dégg nga, maanaam xam-xam. Cheikh Sidil Muxtaar Mi ko fi wuutu sax ak wala boog Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, xam nga bi mu ñëwee dafa nosewaat jëmmi màggal gi, mu wut commission ay ndaw yoo xam ne da leen dénk wàllu nos màggal gi. Cheikh Mouhamadul Bachir mu Sëñ Abdou Khadir jiite ko. Ñoom ñu def liggéey yu am solo fi ne màggal gi dafa am beneen wàccuwaay. At yi dañ ciy defaat ay gëstu yoo xam ni ba xam tolluwaayu ñi ñëw ci màggal geek ak téere yi ñu ci bind ak yooyu yëpp. Gis nga maanaam màggal buy jub moom 18 fan yi ko jiitu daanaka bis bu set maanaam événement la. Téere yu bari lañ ciy génne, ay activités yu bari lañ ci def, mbooloo mu bari du jóge bitim réew, ay nit ñu jàmbaare ñu ci yeneen tariixa ak ci yeneen réew ñëw di ko fekke, ay réew yu bari itam di fi yeble. Loolu commission boobu yi nos mbirum màggal gi ñoo maanaam ñoo ko liggéey, xam nga, wala boog liggéey nañ ci lu bare bare bari. Tey ku mel ne Cheikh sëñ Souhaïbou, daaraam ji wax na ne ba mu koy taxawal ca 1945, booba 28 at ci lay toll. Ba ni mu génnee àdduna, xam nga, mësta bàyyi daara ji. Gisal la fa mokkale, kenn xamu dum toll, ay junni junni nit yoo xam ne moo leen mokkalal alxuraan, def ci ñoom xam-xam. Seen sëñ Amsatu mu baax mi kenn la ci, sëñ Amsatu moom sëñ Souhaïbou moom mi kenn la ci. Moom xam nga gone yi moom lañ gën a xam, waaye sëñ Souhaïbou daa def ay junni junni ci ñu mel noonu. Muy dem sëñ Murtada nag moom gis nga lim taxawal ci ay waqf ak Azhar, maanaam école privée boo xam ni gën jaa néew 50,000 nit ñoo ci jàngee, te nekkul ci réew mi de, ay Côte d'Ivoire ak bërëb yu bari ci Afrique boo demee da nga ko fekk, te ay ndaw la ci doon jëflanteel. Kon loola ab bind la ci ndaw li xam ne dafa am lu koy xaar. Sëñ bi waru amuk jot moom, temps boo xam ne da nga koy perte fenn wala nga koy rey fenn, loolu waru ko am ci bu fekkee ne xam nga fa nga jëm. Bu ñëwoon ci taxawaay bi mu war a am ci wàllu économie, loolu it ba tey mënees na koo jànge ci mbindum sëñ bi. Sëñ moom lam nu njëkk a jàngal mooy économie: bul xaar kenn, bul xaar gouvernement, bul xaar say waajur, bul xaar kenn. Yow jéema la lijjanti sa économie bopp. Ni nga koy lijjante nag mooy lan? Mooy bàyyil am ngu jot. Boo dee am ngu jot, kenn nga dul jot te ñëpp lay jot. Loolu la sëñ Bay Jaxate mu baax mu wax. Loolu sëñ Tuubaa ko waxoon: fa talabu raxati fii daaril gurur fadixatun yowma alqiyamati, fadixatan yowma alqiyamati yasir. Maanaam bëggug nooflaay, nooflaay moom sëñ Tuubaa musu ko nangu fi ne. Ndaw loo xam day toog du def dara, loolu sëñ Tuubaa musu ko nangu. Fadaatan waraaxatan lan yuusira saxsan araada an yakuna muusira. Damay bañ a kii mel ne moom guddal naa ba noppi, waaye kon ma tënk foofu rek wane ne kon daal ndaw yi am nañ taxawaay ci wàllu tërbiya, ñu tërbiya leen, ñoom it ñuy dox ci yéwénal seen bopp ak yéwénal luñ mën a yéwénal ci kaw suuf, jaare ko nag ci jikko ju rafet ak tasaare ak mbaax, di ko wax, di ko jëf, dégg nga, amuk dogu. Ndax jamono ji ku amutuk dogu doo dem fenn. Mag ñi dañ wax ne ak dogu moo raw jësi yitte nag, dañ daa wax ne moo raw, maanaam mooy tax a àgg fa nga jëm. Yitte mooy tax a àgg fa nga jëm. Koo mu yitte, yoon wi sax yoonu yitte la, xam nga, dégg nga. Bu dee ci wàllu koom-koom moom, maanaam nga bañ a xeeb benn liggéey, di sàkku te xam ne yàllaay joxe. Li ñuy wax sababul ixtiyaar ci mu melo murid yi mooy ngay jëfe sabab yi te xam ne yàlla ci boobu nag mooy sàkk li sabab yi jur. Te am métier, nit di am métier, murid mag ñi dañuy wax ne faw da war a am métier. Mag ñi gis nga àll bi ñoo ko toj di ci liggéeyal yàlla. Bu dee ci wàllu biir société bi da nga taxawee ci xidma rek. Xidma moom ab principe la ci biir murid gi, te mooy lépp loo mën a def lu jur njariñ nga def ko te yàlla rek rek tax, doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ko ko xam mbaa ko ko yëg. Doo seetit ka nga koy defal, mën naa nekk ku ne, mën naa nekk sa mbokkum taalibe, mën naa nekk mbokkum jullit képp, mën naa bañ a nekk sax ab jullit, nekk sa mbokkum doomu aadama képp, mën naa bañ a nekk sax doomu aadama, nekk male yii nii, mënees na ci am yàlla. Mag ñi dañ ko ci la wut. Ni ko itam ba ci gàncax gi ak jur gi yëpp mën nga ci am yàlla. Bu dee ci wàllu politique nag moom, ku ci mënta ñàkk politique nga tàbbee ci buntub xidma, bañ ci wut dara, di ci liggéeyal yàlla. Loolu nag mi ngi tàmbalee ci yow, bul xas kenn, bul wax kenn lu ñaaw. Ndax xam nga jafe-jafe bi ñëkk gën a am te mooy dara daaneel baat yi ngay wax di ci commentaire ci mbir yi, malayka yaa ngi koy bind te ëllëg dañ la koy topp. Te loo bëggut ku la ko wax Mbaa ku ko jëflante yow waru ko jëflante keneen. Politique boo gisee gaa yu baax yépp dëddu ko, dafa dem ba maanaam ab diir boo xam ni dañ koo dem ba xajamal ko, nga xam ne day mel ni politique moom mooy wax lu ñaaw ak saaga ak xas ay nit ak yu ni demee. Te loolu politique mooy lijjanti mbirum nit ñi. Lijjanti mbirum mi nag ña ko yor ak ña ko yorut dañoo war a jàppalante ba loola jag rek, waaye waruñu fee nekk di jàppante. Moo tax yow ndaw le nag boo ci bëggee dugg, duggee ci buntu xidma, def ko ni daayira bi rek, nga xam ne Yàlla rek nga ci wut, fexe ba yow yaay joxe waaye bu la kenn jox, ndax li ñuy waaj a jagal ñëpp koy séq, bu jagee ñëpp ko yëg ci réew mépp. Waaye li ci mat a bàyyi xel ci at yi moom ci ndaw yi mooy adduna dara daa nenut. Am xam nga suñu borom wax ne wala yaxiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Loo rend ci sa loxo lay nàcc. Am na net li boo xam ne mi ngi ci Silkul Jawaahir, xam naa guddal naa ba noppi sëñ bi, waaye sëñ bi dajee net moo am solo. Dafa wax ne Sayyidina Muusa suñu borom da ko doon wan maandoom gi, ne ko demal ca dex ga nga toog di jàqatu tey seetaan. Bi mu ñëwee ci dex gi làqatu, gis benn waay boo xam ne dafa ñëw simmi mbubbam di sangu ci dex gi. Bi muy sangu nes tuut ab xale jaar fi, wisin mbubb bi, gis ci ab xaalis, ab 100 wala ab 1000, daal daw ak xaalis ba. Nes tuut am gumba goo xam day palamtu ba agsi fi. Nee na waa ji tasanteeg waa ji génne ci ndox mi, jëlaat mbubbam sol ko, daal di làmb, gis ne lim ci defoon xaalis bi nekku ci. Mu dab gumba gi ne ko yaa ko jël? Gumba gi ne ko man samay bët neexut. Mu ne ko nag say bët neex na, da ngay wax rek. Tàmbal di ko xoj, di ko xoj, di ko xoj ba gumba gi sedd guy faatu. Seydina Musa amul jàmm. Suñ borom ne ko teyal rek, ne ko nag di ko leeral nag, ne ko xale boobu nga gis mu jël xaalisu waa ji, waa ji daa liggéeyloo woon baayam, waroon ko caa fay ab 1000 wala ab 100. Léegi baayu xale bi faatu na, te xale bi ko war a doon. Xale bi daa téyul rek, waaye bu teyoon dana jot xàqam te du ko jaaree ci anam gu Yàlla gu dëgganut. Ne ko gumba gi ngay gis bi mu daata gumba moo rayoon bàyyi bu waa ji nii, moo taxit waa ji faat ko. Waaye nga xam ne adduna lépp noonu la ko Yàlla liggéey, lépp lu way rend rek ni ko wala fi waxee, wala yaxiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Bu ko dee kon loolu dañ koy jeexale ay dénkaan yoo xam ni sëñ Bay Jaxate mu baax mi, xam nga noonu dana am ay cislaay yoo xam ne dana doy sëkk. Sëñ Bay Jaxate waxoon na mboolem lii société bi dund yi nga crise yi nii ak la koy saafara. Am na xasida goo xam dafa da ko tàmbalee ci wax ne xastee fi xew ak i fen, kuy mer di wax sa ayib, kuy bég di wax lu la saf loo xam ne nii gëmu ko. Xam nga sëñ moom loolu mooy gàttalu société bi moom. Xastee fi xew ak i fen, kuy mer di wax sa ayib, buy bég di wax lu la saf loo xam ne nii gëmu ko, kuy bég ci yow ne la yaa gën ñëpp, saa yu meree ci yow ne ñëpp la gën, wax say ayib wane ko. Doo daw baraw ci merum nit mbaa nga jot ngërëmam. Moo tax defal li nga man, yow loo mënul bàyyi ko. Li xew ci ji jamono bon mat na fukki yëf ak yenant, Yàlla na nu mooy diglul ma nettali ko. Rëy ak kañaan ak dogug mbokk ak di xas ku la gën fopp ak di yeb ku la man ak jëw nit ak beru ko, ak lépp te doo xam a fay, ak fecci wëllëre ak wayaani seex ak ku am as lëf nga dem gane ko, ak bëgg àdduna ak sàggan ci laaxira nag, ak fàtte Yàlla mu rëy mii mat di fàttaliku. Li tax ña baaxoon a baaxit mat na fukki yëf ak juróom juróom ak lëf xarit, ndax Yàlla séddenu ko. Muñ ak ngor ak diine ak fay bor balaa faya jot, ak sàmm wëllëre ak nax nit ba xetli ko, ak suufe ak wax ca suuf ak doylu ak bañ a xir ak topp ak toppatoo ndigal ak farloo ka feddliku, ak wàcc lépp lu bon ak sax ci lépp lu jub, dalal di def mbaa nga fab say mbir te jébbale ko. Dégg nga, ku mën te def am njariñ, koo xam ne lott na it te fab mbiram joxe, gàccaam rot ñu dimbali ko. Mi ngo kon loolu mooy gàttalu maanaam lii saafara lépp. Man loolu mooy yoon wi, mooy taxawaayu ndaw ci yi sëñ Bay Jaxate wax rek ci la war a. Sëñ Bay Jaxate moom lépp jàngal nañu ko. Moom xikmaam yi wax mi dafa bari xikma, dañ ko waroon di jàngale ci suñu école bii nii. Am na feneen fu wax ne bul jay sa bopp bu ko nax, xamal ne kat deefu la jox lu dul li ngay jëf ko wax, ak dëgg rekk am xorom. Bul bëgg a saxle loo jiwul, ngir bëgg a saxle loo jiwul am xel mu gàtt la, wutal ak njëg te jëndi ay ngërëm.
Kuy moy te bëgg aljana, loolee mu bëgg jomb na. Loo xam ne nii nag jomb na, ab dofa koy bëgg ndaxam. Doxoo te bëgg a raw ku ne, jëfoo te bëgg a am lu ne, sonnoo te bëgg a gën ku ne, du mën a am, na nga ko xam. Te Yàlla kat, xam nga am na ñoo xam ne Yàlla moom mën na lépp fi ne moom mbir noo ci sonn, waaye Yàlla ginnaaw mën na lépp. Sëñ bay daane te Yàlla kat mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne, ngir sàkk na dëkk fu ne wutal ko nag ngir mu ca jëm. Waaw. Aljana ak topp ca jëm, sawara ak moye ci jëm, yoon woo ci sóobu am ngiram te taxawoo da nga ca dem. Kon loola ma dama ko jeexale woon sax ay dénkaane Sëñ Tuubaa, waaye dénkaane Sëñ Bay Jaxate yi moom mooy dénkaane Sëñ Tuubaa yi rek. Da am góor gu moo xam ne masa net li yoo xam ne xëy na loolu lay foofu lay daanele ay wax yu am solo, ay xekkam yoo xam ne dafa wax ne Sëñ Abdu Lahat ca la ko jëlee. Nga xam ne nee na ay mbir yu bari la, dafa wax ne Sëñ Abdu Lahat dafa wax ne barke boo ko rañaanee mu jatt la, ne daraja boo ko jëndee mu xàcc, ab juddu boo ko yokkee aw làmmiñ mu des, nguur boo ko falee sa bopp mu folliku, ak mbaadoo la boo ko sooxee mu gaañ la. Maa xoola mooy ak ñàkk. Loolu la ko mag ñi daa wax, dafa am meneen maxnaa nag fi ne baat bi. Mu teg ci ne jàngoro boo ko nëbbee mu réer, mu réer la. Waaw, mu weer la. Jàngoro boo ko nëbbee mu weer la. Nee na boo toogee te sa toog jotul, da nga jutaat, da nga jugaat. Waar boo bëggee mu àggit bu mu yaatu. Dégg nga, am boo ko foyee mu yàqu. Ne seen dëkkandoo buñ xam seenu nay, seeni soxna buñ xam seen kiñaan, seenu kiñaan, seeni tool buñ xam seeni yitte, seen wala seenu tayal, seeni kilifa buñ xam seenu buñ xam mukk seenu fit, seenu fit. Ne ndigal bu mu xam seen yitte, ndigal bu mu xam seen yitte. Nee na yooyu dana ma séeb laat la ko jëlee. Kon loolu mooy gàttalu waxtaan wi. Maanaam ndawul murit daal moom ñëpp war a jaaxle ba mu des moom, ndax nun Sëñ Tuubaa dañoo yittewoo benn, bañ nu sax ba tuddee nu ay doomi xolam, wax ne waladul qalbi ak waladu sulbi. Doomi xol jooju itam mu misaal ko ci misaalu murit moom muy wax, nga xam ne wax ne mel ab liir buy doog a juddu, wax ne li muy nàmpe ci wenn ndeyam képp la mën a jëfandikoo, leneen lu mu ca boole du sotti. Ne nag yéen maay seen ndey, te man am na am soow, te ku nàmp ci man di nga màgg, te di nga am kàttan, te di nga am doole. Waaye nag doo xam ne ab liir day yem ci ndeyam ba mu feral ko, bu ko feralee na moytoo mëq suuf, ne mëq suuf bu koy def day feebar, te bu feebaree mën naa faatu. Ne suuf si nag mooy adduna ak waa adduna. Waaye dajaa teg ne ab liir bu gisee ndeyam du am soxla ci keneen. Xam nga adduna sépp kilifa yi gën a mag ci aw kaw bu ñu nekkee fii, xale bi moom ndeyam képp la xam. Mooy li Cheikh Mouhamadou Mountakha mu baax moom di wax ne moom bu ñu demee man xëyam bu gisee suñu borom it gis gi ca fa sëñ ba lay jawale. Waaye sëriñ bi noonu la ñu jàppe, moo tax murid yi ñoom it waruñoo jaaxle, dara mënta ñëw ba jaaxal leen itam. Waaye loolu nag day fekk nga doon murid bañ ko doonantu, waaw, di dund ak murid. Loolu nag la la ci gën a dimbale mooy dayre yi moom. Dayre yi moom sëñ bi ku ci bokk dégg nga mën ngaa bañ a jaaxle. Moo tax dayre yi lu mat a fonk la, te dafa am ñaari xeeti dayre nag yu am. Suñu waa dëkk bee léeg-léeg am gone yoo xam dama leen ci tooñ ne leen maanaam dëkk bi dafa desee am ay dayre dëgg-dëgg ca Tuubaa ak day kii, loolu laa leen xaw a tooñ. Am nay dayre, waaye dayre am dayre yoo xam ne dañuy waajal ay bis nga xam ne buñ dajee waxtaan wépp mooy cotisation yi, ku teg ak ku tegut, ku matal ak ku matalut. Waaye dayre yii nga xam ne moo tàmbalee xew, nga xam ne buñ dajee dañ jàng alquran, jàng xasida, di soññee ay soññee, loolu moo mën a tërbiye ab murit. Loolu moom moo mat a bokk. Ku ci bokk nag da ngay bokk ci ndaw yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne Sëñ Tuubaa ku am fulla la ci kogam. Am na kenn ci ku mas a wax ci mag ñi wax ne maanaam Sëñ Tuubaa ku mat a moytu la ci ñoñam, ndax dafa maanaam dafa wax ne soo umpulee ba jëm ci ak njabootam day mel ne gaynde gu ñu fàdd, dégg nga, ay gu ñu laal ay doomam, day mel ne gaynde gu ñu laal ay doomam. De maanaam dafa moo tax Loolu nag dangay fex ba bokk ci sëriñ bi, bañ cee bokkantu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala. Maa ngi guddal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.